Comme moom tey ñu am daan boo xam ne CNG teg na ko Liss Ndiago, kii Baba Jaxal. Tey champion bi yëpp ñëw fekk ci ko fii, ku ci mel ni ambassadeur de non violence mu ngi fii. Tey di ngeen xam kan mooy ambassadeur de non violence. Liss Ndiago la, moom la ko CNG fal. Tey ay supporteru Baba Jaxal am nañu defoon fii keroog ba Baba Jaxal di bëreeg bépp bis mi yàq stade bi yëpp, rajaxeetu ko. Tey ñu ñëwaat, tourné waat, ñëwaat fii si naaj bi tàng bi, defaraat siège yi, te kenn waxu leen ko ku dul Baba Jaxal moo leen woowaat ñëwaat. Initiative bi Baba Jaxal moo ko jëlal boppam, muy lu rafet, mais wéetu si, ndax boo xoolee tey sama ginnaaw ñii ci nekk yi leen muy sama ginnaaw, Boy Faye, ay Zos, Laurent Ndiago, Liss Ndiago, Gorofil, champion yi bëri nañ ci, Boy Sila, ñun ñëpp ci kaw, Caat Fora, ku lim juum wala doo matal ah.
Jaamagan bi yëpp.
Jaamagan bi yëpp. Léegi nag loolu nag dañ ciy jox Baba Jaxal mu xool initiative boobu ak niñ ko waajee, noo taxawee nii woo say supporter ñu ñëw defaraat siège yi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa axlu làmb, di ñaan sama yaay nag Yàlla na fekkee sama njëriñ. Di nuyu waa axlu làmb nag, di leen wax ni ñun lii nii stade bi ñoo ko moom. Stade bi stade mbëri la, te duñu bëgg ku ñu ko yàqal. Te tamit supporter yi duñ leen mere de. Supporter yi ñoo tax ñu xam Baba Jaxal. Supporter yi ñoo tax ñu xam Liss Ndiago. Supporter yee tax promoteur yi duñu wër. Kon lii ñu def du leen si mere dara si yàq bi. Ñoom ñoo yàq, ñoo toogaat waxtaan ak seen biir ne dañuy ñoo defar. Kon xam nga ñoom bëgg nañ seen mbër. Kon amaan tam lii nii def ñuy yee rek, yee supporter yi ak mbër yi, ñoo xam ne ñu ñëpp benn lañ, te stade bi ñu ñoo ko moom. Waaw, di wàllum waa CNG nag, ñooñu suñuy papa lañ. CNG suñuy papa kese kese ñoo fa nekk, dañoo am ay doom comme ñun. Kon ñoom tamit jëluñu benn décision maanaam aj mbër di ko yàqal, jëluñu décision boobu, mais dañuy jël décision maanaam yar mbër bi ak supporter yi. Mais di nuyu nag waa CNG ñëpp ñëpp ñëpp, di leen wax ne affaire bi ñun daal ay ndaw lañ, ñu ngi tuub di jégalu, di encouragé nag samay nit ak ñëpp. Lii day wane nañ ñëpp benn lañ, ku mel ni yile ay gorofil jàmm gën bi yëpp taxawoo ñu, te ñun amuñu dara lu dul làmb. Xoolal, amul benn promoteur buy tëgg làmb te amul doomu jàmm gën bu siy bëre. Amul benn promoteur buy tëgg làmb te doomu jàmm gën du si bëre. Kon xam ngeen ne làmb dafa bokk si jàmm gën, te jàmm gën day doxal làmb. Caaroy sam-sam bi yëpp dañuy doxal làmb. Del xool ay Dakar, ay feneen ak feneen, dañuy roy si waa jàmm gën. Waa jàmm gën ñooy sol lu rafet, ay tiset yi seer, di sol tiset yi seer yu rafet, di luwee ay oto. Kon ay Dakar, feneen ak feneen, Fass, ñoom ñëpp dañuy roy. Bu ñu amee combat sax dañuy ñëw jàmm gën defar si ay tiset.
Kon ñoom it ñoo ñëw ñu ne ñaari waa jàmm gën ñoo yàq saisi.
Waaw, maanaam dañoo bëgg a maanaam wàccee jàmm gën rek, wala bëgg a tuutal jàmm gën. Kon xam nga ne ñun jàmm gën xamuñu dara dul fair play ak non violence. Xoolal, bu fekkoon jàmm gën ay nitu ay lañ ñoo fa nekk wala yàqkat, ñi ñëpp duñ teew de, te booy duñ defar lii de. Kon bàyyi nañu jàmmal, may waa jàmm gën jàmm, surtout waa town bi yooyu noonu. Te ñoom lépp lu ñu soxla lu ne fi la nekk, jàmm gën bi. Te jàmm gën bi déggoo lu mu tudd, jàmm gën, jàmm moo gën, te jàmm ngi fépp. Waaw, di wax nag kontaan nañ trop si gars yi lu ñuy defar ak yëpp, ñi tamit seen teewaay bëgg nañ trop, amuñu seen fay. Waaw, loolu da am naa li nga xam ne war naa ko si wax.
Tey mu am kàddu boo xam ne defe naa bu ma juumul yéen ñëpp daanaka yéen a bokk supporter. Li topp Baba Jaxal mooy topp Yila, li topp Yila mooy topp Liss Ndiago, li topp Liss Ndiago mooy topp Laurent, mooy topp Gorofil, mooy topp Zos, mooy topp Boy Faye, mooy topp mbëru jàmm gën sam-sam bi yëpp. Tey est-ce que jotul bi ngeen waree bëree ngeen toog ak seen supporter comme ni ñu def nii, ni ñu gisee Liss Ndiago fii, gis Baba Jaxal fi, gis Yila fii, ngeen toog ak ñoom ñëpp, yéen leader tamit ngeen ñëw taxawaay boobu wax ak seen i supporter ba bu ngeen ñëwee ci stade bi duñ leen xoolee benn bët boo xam ne da ngeen di yàq wala ngeen di def leneen leneen?
Waaw, lii rek yenn supporter yi, maanaam bennoo bii nii. Démb maa ngi woon ko yëm liis, maa ngi yële démb, ñu ñëpp ñoo ànd nekk. Kon affaire bi bañ ko jàppee ba léegi ñoom tooguñu, dañuy dugg si groupe WhatsApp bi di waxtaan. Lii nag bu yeewul supporter yi ñoom la de, ndax ñoo ngi nii ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey bokk baay, di ànd dem fépp. Kon lii na yee supporter yi. Supporter yi tam Laurent buy bëre, maanaam supporter Baba Jaxal dañuy ñëw. Baba Jaxal buy bëre, supporter Laurent ak Liss Ndiago yile ñëpp dañuy ñëw, Gorofil seen supporter dañuy ñëw. Ku si xewle open press, ñun ñëpp mbëri dañuy ñëw, suñu supporter dañuy ñëw. Maanaam supporter lu leen di waxaat, ñun mbëri 100% jàmm gën, 100% Thiaroye Sam-Sam, ñu ñëpp benn lañ. Supporter bëgg naa foo leen munti daje, xalal na doon benn, ngeen àndandoo doon benn say, xàccandoo doorandoo. Jàmm gën baay bu ñu àndee doon benn say baay, amul benn dëkk bu ñuy kii de, ndax fii ay jàmbaar kese fi ne. Barki alxuraan. Di wax supporter yi baay roy leen si ñun. Ñun bëri lii ne ñuy def, roy leen si. Waaw.
Comme nu mu ko waxee ba tey, 100% baa ngi fii, dañuy jox Yile mu am kàddu yoo xam da ko ciy sànni. Yile, nuyu na la.
Waaw, fay nañ la, di nuyu ñu fi teew ñëpp, oui, di encourager sa waay tamit Baba Jaxal.
Di wax initiative bi mu woote, affaire bu rafet la quoi. Mais di wax ne tamit, xam nga, comme lu Baba Jaxal wax rek. Ñun instant bi nii moom wax na wax ji yëpp. Li si des mooy xam naa après ñun dinañ toog, dinañ réunion, dinañ waxtaan suñu biir. Waaw, bëgg nañ daal bu ñuy ñëwaat, jàmm beneen jàmm gën mooy ñëwaat si làmb ji quoi. Bu uteeg bi nga xamante ne nii moom moo fi nekkoon quoi. Bu fi nekkoon amaana sax deful dara sax, mais comme gars yi ni ñu fu ñu placé nii, bëgg nañ waxtaan suñu biir ba bu ñuy ñëwaat indi leneen li nga xamante ne nii tey foogee wuñ ko woon si ñun. Waaw, si acte bu rafet quoi. Waaw, ak si lépp nag tamit quoi. Ñu bàyyi ñu xel waa làmb bu baax a baax te xam ne tey làmb tey ku fi amul promoteur bu fi tëgg làmb joo xamante ne ni boole woo si mbëru jàmm gën. Ndax tey jii mbëru jàmm gën làmb ju mu duggul, boo xoolee si làmb yi, làmb yi du neex. Te boo xoolee ñu si bëri, du ma ne promoteur yi, gars yi bëri joxuñ ñu cër quoi si làmb ji. Léegi nag comme joxuñ ñu cër, ñun ñoo war a liggéey loo xamante ne ñoom dinañu jox cër. Waaw, si loolu lañ nekk nii te incha Allah yàggatul dara daal. Waaw, incha Allah, ok.
Noonu la demee. Ba tey maa ngi taxaw ak Laurent. Laurent, tey noo gisee li Baba Jaxal wax ak teewaay bi, seen teewaay?
Waaye nice, ginnaaw ma sant Yàlla. Yee julli si Mariam bu sell mi. Yee di sant samay ñaari waajur. Yee waa nice, li geste bu nice la. Barki Yàlla, booy yàq nañ seize mais tey ñu ko. Yee ndax keroog nu làmb ji demee la woon. Yee wàcc sa combat ay at, comprendre nga. Yee lu ndaw ñëw yàq, xam nga rek après affaire la xale booy doo yàq seize, ay xale lañ. Te tamit fii amul ku dul juum, daraja boo mënta am ni xam nga tamit bul fàtte ni nit nga da ngay juum. Yee te tamit dañoo juum rek. Yee di jéggalu ñëpp, comprendre nga. Tamit waa lii njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mbujjee de.
Non, non.
Ñoom Balla Gaye dañuy bëre ak Modou Lo. Xawma ak kan, Gris Bordeaux.
Mais yéen rek ko fi def de.
Déglu ma.
Ñun lañ gis.
Ñoom laa dañuy bëre. Nañ bàyyi ba la 7 août, barki Yàlla bëre nañ yàq seize te VIP nañ leen war ak ay 5 ans. Ñoom am nañ ay millions, ñun yoruñu dërëm, soo agee dañ ñuy sonal. Barki Yàlla, ay Balla Gaye, ay Modou Lo lañ war a aj wala ñu génnee leen làmb ji.
Waaw.
Ndax làmb ñun ñoo ko yor. Barki Yàlla tamit waa di woo comme mbër yu mag yi jàmm gën. Yee lii nii ñoom ñooñu si waroon jiitu, ñun ñu topp leen si, comprendre nga. Yee ñoom buñ xaar sax ñu leen di woo. Yee te am na loo xamante ni ñoom waa ñun sax ñoo waroon toog, ñoom ñu ñuy xëcc ñuy ñëw. Mais ñoom suñ toogee ñun tamit ñun mun nañ téye suñ bopp, téye suñ bopp boo xamante ne duñ dem di leen ne ñëw leen. Ndax ñoom lu leen war la.
Mais est-ce que woo na leen? Est-ce que Baba woo na mbër mag yi?
Ñoom ñooñu njëkk jàmm gën, ñooñu fa njëkk a dëkk sax. Comprendre nga.
Waaw, laamu yeeg yooyu.
Mooy loolu, su si kenn ñëwoon sax teewaayam day rafet quoi. Ñëpp mënuñu ñëw. Mais nag kenn teew rek. Yéen teewal leen fa. Xam nga ñun ñii fii ñun ñëpp ñun am na yenn booy ñëwul. Mais ñun ñii ay morom la, ñun ñoo leen teewal. Mais ñoom gisuñu si kenn, dañoo waroon teew, comprend, ndax ñun suñ demee fene yow tey jii benn dëkk ngay dem, benn boobu ndaw di bëre, xool Zarko ku nga doo bëreel. Booy bu ndaw la, Zarko dafaa indi stade te ñun Zarko daf ñoo gën a doon mbër bu mag. Yee te day gungaay booy, ñun mun nañ gungente suñ biir te suñ ñëwee stade ñëpp a ñuy gis, dañuy xam. Mais ñoom mbër yu mag yi nañuy teew. Di leen jégalu nag, dépassé wu ma si kenn. Waaw.
Surtout loolu, ambassadeur de non violence mooy Liss Ndiago, nga xam ne moom lañ ko fal. CNG da ko néewal ni dugg sil. Nga xam ni CNG da ko fal. Moom it
CNG bañ ko ajoon. Da doon tëdd di génn naan CNG sama xaalis.
Nee na ànd toog kuy yàq léegi. Liss, noo gisee loolu en tant que ambassadeur?
Waaw, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp ku fi teew. Waaw, di leen wax lii naan acte bu rafet la quoi. Parce que ñun ay xale lañ, toujours ma wax leen ko, ñun làmb lañ am. Waaw, te pour man nit ki doo ko bëgg am la wax te di xool lu koy yàq nga siy dox. Avant tamit lii nii maanaam leçon la rek boo xam ne man su waay daf ñuy gën a yee ñun ñëpp. Bu ëllëgee quoi, bu ñu ñëwee si làmb ji. Waaw, pour ñu may bañ a may maanaam waxkat yi lu ñu wax quoi. Parce que bu ñu defee rek am na ñoo xam ne dañuy toog di xaar waa Diamaguène def nañ. Ñu mënoo toog dem waa Diamaguène ñoo fi def lii wala ñoo fi def lee. Avant tam loolu ñun ñoo koy bañal suñu bopp. Yaa ngi dégg, bu ñëwetee si làmb nañ ñëw si xam la wax si njëkk ak xam la ak yer xam la wax. Waaw, maanaam ñun bu dee victoire rek bu jëree suñu bakkan sax mun nañ ko lijjantil quoi. Barki alxuraanu karim.
Kii moo koy woo.
Waaw, pour ëllëg quoi, ay waxkat bañ see xam la bañ see am yoon. Parce que ñun làmb lañ am, làmb maanaam du benn jour du ñaari bis. Waaw, làmb carrière la quoi, te carrière bi tam des na lu bëri, ay xale lañ. Waaw, te pour man toujours rek daa war di rafet quoi. Waaw.
Comme noonu Gorofil, noo gisee loolu, initiative bi nga xam ne supporter def nañ ko, ñëwaat defaraat siège yi?
Waaw laat, loolu idée bu rafet la, idée bu nice la, mais di wax CNG gi nga mër.
Tourneel nii, tourneel nii.
Gi nga laat, maa ngi wax leen CNG. Gi nga bëri jàmm gën yi ñoo yor xorom làmb, ñoo yor xorom làmb ji. Barke Sëñ Fallou Mbacke, boo leen naree aj làmb ji du mus a neex. Ñu naan booy bu fi bëre nga nar ko aj wala naroo teye léppam, làmb ji fii ba suba du neex. Tey li ma la wax rek, jàmm gën ak sam-sam caaroy, lépp lu ñu bokk si làmb ji, bu ñu ci bokkul dara du saf, dara du neex. Kon ngir Yàlla nañ jàppale mbëru jàmm gën. Mbër bu ndaw nga koy ay at dafa métti. Barke Serigne Fall, ni ko xam ne ay papam dañ koy yaakaar, ay waajuram dañ koy yaakaar, ay supporteram yaakaar, nga koy ay at ay ñaari at dafa métti, nga téye reliquat dafa métti. Nañ jàppale mbëru jàmm gën si Kab Mbaaw yi. Dañu xam ne billaahi lamb ji buñ ci bokkul, barke Serigne Fallou Mbacke, lamb ji du safee dara. Ndax booy bu da ngay seetlu, da ngay dëkk feneen, booy dañuy am rêve di bëree ak ñoom mbëru jàmm gën, mbëru sam-sam yi. Kon ngir CNG nañ jàppale booy, nañ jàppale booy, mais booy bu fi def jumte rek ñu lañ lay aj, doo jaaruwul, barke Serigne Fallou. Mais di rafetlu.
Na ngeen wax ak seen supporter.
Non, ñun supporter sax, yow xam nga dara si fan yii laa jógee si combat, loolu laa dox sama communication, loolu la woon. Booy bu ñu ñëwee si làmb, xam nga ne ñëw jàppale mbër mi, ndax buñ koy yàqale, parce que lu bëri lañ koy yàqal. Xam nga da ngay bëree, nga war a jël sa reliquat, doo fekk dara, ñu ne sa booy yàq nañ fi wala ñi. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla, ñun buñ tekkee, bu ñu amee, bu ñu siwee, booy ya tax, ndax ñun ñooy dem jëndi ay 100 francs, 200, 3000, 4000, dem jagg tigi, dagg tike, ñëw supporter ñu. Kon ñun àdduna ñëpp ba ñu xalab leen, man ak ñoom ñoo far. Mais dañ leen conseillé bu ñëwtee si làmb, ngir Yàlla, bu ñu daanee ak bu ñu daanee yëpp, bu ñu daanoo yëpp, dañu ànd discipliné, ñu si fobeere fu ñu nekkoon sànq dem ñibbi.
Jërëjëf.
Sëñ Fall.
Comme nu mu ko waxee, tey maa ngi taxaw ak champion bi ndaanaan. Tey noo gisee initiative bi nga xam ne Baba Jaxal def na ko ay supporter am?
Yee, noonu la demee. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Yee, initiative bi bu rafet la, billaay, lu nice la gars yi taxawal nii. 100% jàmm gën bi du lu ñuy tricher quoi, loolu lu dëggu la si ñun. Yee, ndax ñun ñëpp a booloo ànd doon benn, amul tongo, amul dara. Yee, di wax CNG bu baax mu jàppale ñu, ñun mbëru jàmm gën yi. Ñun ñooy làmb, bu ñu génnee si làmb, làmb dootul neex. Ñu ñoo ëpp adversaire si làmb ji.
Dëgg la.
Billaay, te ñoo ngi ñuy bundu xataal, bundu xataal bu ne. Ñun buñ génnee si làmb, làmb amatul valeur, ndax ñoo ëpp adversaire, ñëpp dañuy rêvé bu rek mbëru jàmm gën yi. Yee, kon nañu jàppale, dimbali ñu, dooleel ñu, wàññi li ñuy teg. Yee.
Waaw, gars yi wax nañ lépp, di ñaanal waa CNG rek ñu jéggal ñu bu baax a baax a baax, jéggal saawaay, ndax un an dafa bëri quoi. Nañ ko jéggal bu baax a baax, loolu laa amoon wax, nañ ko jéggal rek, nañ ñu jéggal. CNG, maa lay ñaan, Bira Sène, yow yaay président, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay tàllal loxo. Waaw, xale bu ndaw, maa lay ñaan, jégal ñu bu baax a baax. Waaw, lii du suñ tayeef quoi, teyuñu ko. Billaahi, bëgg rek moo ñu ko yóbbee.
Jërëjëf, comme noonu ko waxee.
Waaw, di wax CNG rek nañ jégal sawaay, xam ni kii champion la te njëkkee wu ko fi. Zarko bëre na fi, def na ko, dañoo sëgg bàyyi mu jàll. Doomu dàngu bëre na fi, def ko, dañoo sëgg bàyyi mu jàll. Mais ñoom ñoo sonal waa jàmm gën. Fautif bu ndaw.
Ñaan leen rek.
Waaw, dañuy ñaan fekk booy ay xale lañ, dañuy sonn si làmb, nga bëgg a jàpp làmb bu ndaw yàqu ko, dañuy siisu, bu ñuy siisu duñ ko tay. Mais yaa xam du ñu dul fautif bu am ñu ne jàmm gën la lii ñu aj la. Mais ñu ngi ñaan Yàlla CNG mu jégal ñu, ñu jégal sawaay mu bëre, xam ni kii ay waajuram dañ kaa yaakaar. Waaw, ñuy jégalu ñëpp nag.
Jaajëf. En tant que organisation bi nga xam ne ñoom ñoo ko defal, ñii ñoo ànd ak Baba Jaxal organiser affaire bi. Tey 100% bi du ñàkk ay kàddu. Baba, nga ni?
100% bi, 100% Diamaguène Sicap Mbao. Mba ñëw ne nga génn. 100% Diamaguène Sicap Mbao, 100% Thiaroye Sam-Sam. Waaw, ñun suñu deret ñu sonal rek, amuñu dara lu dul Thiaroye Sam-Sam, Diamaguène, Yëmbal ak yeneen dëkk yi nga xam ne dañuy bëggee Baba Jaxal, ndax Baba Jaxal moom nekkatul doomu Sam-Sam kese, doomu fépp la. Ay Kër Massar, Malika, Boune, ah Dakar, Guédiawaye, fu ne ah subateer Baba Jaxal nga fa. Mais maa ngi jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Di ñaan nag CNG sanction bi, maa ngi leen di ñaan, tàllal samay loxo, oma dara dudul làmb. Maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax, baala ñu ak suñu
baal. Tey kii nga taxawal.
Waaw, kii mooy sëñ Mbaye Sène.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp ñu ni seetaan, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa axlu làmb, di wax ni nag li tax ñu ñëw fi mooy danoo ñëw ngir CNG xam ne ñii nga xam ne ñoo dëkk jàmm gën, Yëmbal, Sicap Mbao, nekkuñu ay n'importe yoo xam ne dina ñëw di def naka solo noonu. Moo tax ngir ñu ñëw wane leen ni ñoom ay nit leen dëkk ci dëkk bi, comme ki dëkk Almadi ak Ouest Foire ni ñu fa dëkkee, ñun noonu lañ dëkkee ci dëkk bi, te gënuñu ñëw bëgg lu baax. Ndax boo xoolee lii xale yi def si, nga xam ne bëgg lu baax moo tax ñu def ko. CNG jox leen fukki dërëm, santu leen ko tamit. Ñoom ñoo xam ni ñoom seen bopp lañ tooñ.
Ndax amul kenn ku bokk CNG kuy toog ci kaw. Ñoom ñiy supporter yi, ñoom ñoo fay toog di supporter seen mbër. Kon ñoom buñ fa yàqee, seen bopp lañ yàqal. Kon bu ñu yàqalee seen bopp nag, c'est normal ñu ñëw defaral seen bopp, ndax stade bi ñoom ñoo ko moom, CNG moom ko de. Mbër yi fiy sëgg di bëree ñoo ko moom. Ndax bu deekee mbër yi bëri wuñ fi, stade bi amatul njëriñ. Bañ nañ ko ba arène nationale lañ wax. Comme te ñoom ñi yàqoon nag, ñoom ñoo dem jël seen i responsabilité ñëw defar. Kon na CNG xam ne ñoom bëgg nañ lu baax. Xëy na lii ñu def teyuñu ko, ndax bu fekkoon ñoom biñ koy def ñoom ñoo ko tey, du ñu ñëwaat jël seen responsabilité di ko defar. Joxuñu leen fukki dërëm, seen xaalis bopp lañ ko defaree. Kon ñun dañuy wax ci turu Baba, ndax moom moo ñu fi indi. Dañ koy ñaanal njéggal, CNG na ko jéggal te xam ne bu ko ajee, aj nañu ñun, ndax bu ñu ñëwee stade à cause de moom la. Gaa ko mën nañ fay ñëw supporter yeneen mbër, waaye 100% bu ñu ñëwee ci làmb ji, moom moo ñuy tax a ñëw. Kon ñu ngi wax CNG nañ ko baal te xam ne xale bu ndaw la. Lii mu def nii war naa daw yaramu ñëpp. Dajale ay moroomam, ñu ñëw dajale seen i fukki dërëm, seen i 100 francs, seen i téeméer, ñëw defaraat stade bi. Kon loolu day wane ni ñoom ci stade bi lan bokk. Bu ñu ko yàqee, seen alal lan yàq. Ñu ngi baalu waa axlu làmb yëpp, di wax ne nañ ko jéggal te xam ne lii dootul amati. Te lii leçon la boo xam ne yeneen bëri dañ ciy jàngee, ndax ñoom ñoo ñëw defaraatal ko seen bopp. Yëkkati wuñu xaalis jox ko CNG, dañoo dem jënd ay matériel ñëw defaraat stade bi. Kon ñu ngi ñaan ñu jéggal ko te xam ne lii moom dootul amati. Te gëm naa ne yeneen mbër yi, buñ xoolee nii supporter Baba Jaxal yi def, danañ yeb seen i supporter ba buñ ñëwatee duñ def lu mel nii. Wasalaamaaleykum, ñu ngi jéggalu ñëpp nag, tey ñaan ñu jéggal ko.
Jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, organisation bi nga xam ne ñi ñoo ko taxawal, organisation bi nan ngeen ko waajee ak lan ngeen préparé si xaalis pour defar lii?
Waaw, tout d'abord damay nuyu ñi fi teew ñëpp. Waaw, di rafetlu seen teewaay, di nuyu waa axlu làmb. Man moom am ni Moustapha Diop la. Mën naa ne événement yi bi muy xew, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, fekkuma fi, mi ngi ma fekk Matam ci lieu bi may servir. Man damay jàngale, jàngalekat laa. Dama am vacance ñëw fii nii. Xam nga, soo gisee nag ma déplacé wu ñëw ci li làmb woote nii, dara waralu ko lu dul Baba Jaxal, parce que dégg naa ko muy def appel bi, mu nekk sama rakk bu baax, sama rakk bu yaru. Xam nga, léegi moo tax ma ñëw wuy si ko ci lii, ñëw ànd seeg booy yi, xam nga, pour ñëw conscientiser leen nag, surtout ñu waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax, xamal leen li nga xamante ni aussi moom moo leen mën a fekk ci yu mel nii, parce que lii nii délit la, te c'est un délit bi nga xamante ni c'est puni par la loi. Parce que booy yu ci bëri ñoom xamuñu loolu. Il faut nga leen di conscientiser, di leen wax li nga xam ne moo leen si mën a fekk, parce que lii la destruction des biens publics la. Bien public lu alalu askan yëpp moom kenn waru ko yàq, ñun ñëpp a si yam, dañ ko war a sàmm, di ko war di gën di dooleel. Waaw, ñiy lancer un message rek à l'endroit donc du CNG, xam nga, ñi jégal Baba Jaxal te xam ne xale la. Waaw, ñu aussi tamit ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoom ñoo ñu dàq a gis, ay borom xam-xam rek a fa nekk. Côté organisationnel nekkul ñun ñoo leen koy jàngal vraiment, mais tamit mën nañ xam ne mbër mi su ñëwee stade fii nii, mbër mi moom lii rek la am, si suuf fii rek la mën a gérer. Mbër mi mënta nekk fii ci suuf, nekk ci kaw. Léegi ñoom am na organisation bi, am na nu ñu koy tëralee rek, indi ay élément de sécurité yu doy ñoom si ak jàppandalu promoteur bi rek. Yaakaar naa dinañ mën a gérer bés bi ba mu taaru, ba nga xamante ni dara du fi yàq. Mais lii nag moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy naqarlu, xam nga, di koy ñaawlu, duñ ko rafetlu benn yoon, parce que ñun lii nii dañ koy jàngal suñuy élèves. Lii kenn waru ko def, kenn warul yàq li nga xam ne mooy moomeelu askan.
Baaxul sax.
Vraiment yàq baaxul te nekkul loo xam ne nii lu baax la, parce que ñoom yàgg nañoo jooy lii, ñoom mbër yi amuñu stade, amuñu stade, dañoo favoriser football. Kon bu ñu leen defaralee lii, dañ ko war a préserver, xam nga, di koy gën di toppatoo, mais waruñu ko yàq. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax vraiment.
Jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Kon.